صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Dëkk bu sell bi di Touba nekk ci wàccaayu màggal édition 2026. Waa communauté organisation màggal di Touba amal janloo ak taskatu xibaar yi, di indi ay leeral li sabab màggal gi, waaye itam liñ fi bëgg ak liñ fi bañ. Ñu teewlu leen ci micro Xelcom xéewal.
Ci liggéeyu màggal, waaye mu am ci nag bu am solo lool, mooy li Serigne Saliou Fall doon junj sànq, muy ku ne xam na ne màggal gi ni ko sëriñ bi santaane, wootee ko noonu, wutal ko ab bis, wax ci lam bëgg ñu defal ko ko ci bis ba, ñépp xam nañ ko. Mu jàng alquran, def ay bernde ngir Yàlla. Lépp loo def ngir Yàlla nag, ku ne xam ne puukare amu ci yoon. Ginnaaw danga koy def ngir Yàlla, yaakaar naa ne waroo caa puukare wu. Puukare yooyu nag, comité d'organisation Grand Magal di Touba bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk di ko saytuloo liggéeyu màggal bi, waaye di ko saytuloo itam yi nga xam ne mi ngi jóge feneen di dugg ci biir màggal gi te bokku ci. Ren nag Sëriñ Abdou Mbacke Gaïndé Fatma am ci xalaat boo xam ne dafa wax ne gannaaw kat ñun leen dénk màggal gi, te gis nañu ne am na yoo xam ne da ciy dugg te waru ca dugg, nii lay tëdd rek. Lenn li dafay mel ne waa presse dañ ciy waxal, ñu jàppale ñu ci, te mooy xam li tax ñu ànd ak ñoom liggéey, ndax mënuñoo tàggoo, waaye xàmmee li tax ñu woo leen, li tax sëñ bi woote màggal gi, loolu lañ leen wooyee ngir génne loola. Am maana koo xam ne dafa nekk feneen di ci def ab rax, te rax bi kon ku ne xam na, ndax sëñ bi moom li wax ku ne xam na, kon leneen lu ci rax dañ koy xam. Kon nag baaxoon na ku leen di woo ci foo xam ne dafa rax, ah, ngir Yàlla ngeen dimbali ñu yéen itam nag tey seen tànk foofu, am ngeen ci part de responsabilité moom. Beneen bi ñu desat mooy ñan nag ñi nga xam ne ñoom ñooy toog seen biir kër di fa def yenn xumbin, tudde ko màggal te du màggal, ndax màggal borom dafa wutal ay sart. Kon kuy def yeneen tudde ko màggal, yaa ko tudde màggal, waaye du màggal. Waaye ñooñu nag, comité bi wax ne moom ren ak yëpp mu ngi ci xalaat, waaye ren nag mu sàkk ci pexe. Pexe bi mooy lan? Mooy daal danañ fexe ba lëkkaloo ak bokk journaliste yi ak mboolem waa presse bi. Am nañ ci ni ko sëñ Jili Saliou Fall waxe sànq, tànn nañ mbooloo moo xam ne ñu xereñ leen ci loolu, di jóg ci réseaux sociaux yi, di ko bàyyi xel, di xool ñi nga xam ne dañoo génn li tax sëñ bi woote màggal ak fu ñu ko mën def, daañu leen xam. Buñ leen xamee ba noppi nag, am na yoon ñuy jaar ngir saafara ko, saafara yi boo xam ne nag dañ koy teg ci maslaak yow, xamal na ne lii ngay def du nii, nii la ko sëñ bi bëggee. Su boobaa su fekkee ku duumoon nga, man naa am nga dal ci ginnaaw, ndax nit tam mën nay def loo xam ne ñàkk xam moo tax mu di ko def, waaye boo ko nee du nii, nii la, mën naa am mu bàyyi loola. Su fekkee nag kay def xam ne li muy def ne moom du nii, waaye moom xëy na dafa féttéerlu, loolu tam day am. Su boobaa ñooñu nag, comité d'organisation si ñëpp waxtaan na ak ñi ko war a seqal ñëpp, rawatina muy suñu mbokk yi Baay Faal yi nga xam ne waxtu bu nekk sëriñ bi ci seen loxo la teg ñu sàmm dëkk bi ci saa ci loo xam ne naka sulu noonu la. Waxtaan nañ ak ñoom, lëkkaloo ak ñoom, wut benn numéro boo xam ne ak foo mën di nekk ci dëkk bi di màggale beneen façon màggalin bu bokkut ak bu sëriñ bi bëgg, fa saasa dañ koy xam, te buñ ko xamee daañu la fa fekk. Buñ la fekkee daañu maslaa ak yow, boo dee kuy dégg nga dégg, bu dee ku dégg rek su boobaa am na leen lu ciy toppaat. Loolu la bëgguñ fa àggal kenn. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ko ci waaye li yitteel comité bi mooy Fexe ba li gën a am solo ak li dëppoo màggal gi, loolu gën a fës, te loolu defe naa ne lu jaar la. Waaye nag ñun ñëpp dañuy tegu ci yoon ci ay millions de personnes, loolu defe naa ne mënu ko assurer, donte effort yi bari na. Kon defe naa ne loolu leer na. Ñi koy dégg tamit, ku ko dégg nga jël sa responsabilité. Ku ci daan nekk nga xam ni kon am na lu bees, ku ci nekk woon tamit nga xam ni am na ay matuwaay yoo xam ni comité bi jël na ko ci. Kon dañuy jox kàddu gi Sëriñ Abdoulaye Bousso ci turu Muxaddamatul Xidma. Wax naa sànq ni kenn mënul def dara ci.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala ni ko ñi ñu fi jiite woon defee ci may gi ñu may ñu fekkee liggéey bu tedd bii di woote Sëriñ Tuubaa bu rëy bii, may ñu it ak tal, waaye may ñu it ñu bokk ci ñi koy taxawee. Loolu xéewal la bu rëy koo xam ne wala na ci sant suñu borom. Ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax a baax a baax, di julli ci ngën ji mi def, waaye di dellu di sant Sëriñ Tuubaa, di ko santale Yàlla ni mu ko sàkkoo woon ci noonu. Ginnaaw ba loolu jàllee, ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ba mboolem naan yi mu naalal ci liggéeyam Sëriñ Tuubaa yi lépp mu àggale ko ci sagoom. Di nuyu ak a ziyaara kilifa comité d'organisation bi di Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadir, di ko ñaanal moom it mission bii ñu ko dégg, suñu borom defal ko ci ndam yu kawe yu mu ci mas a am ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyu itam Serigne Ousmane mi nga xam ne mooy sunu kilifa ci liggéey bi, te di njiit loo xam ne bu neex a àndal la ci taxawaayam, waxtu bu nekk daf lay soññi ci liggéey bi. Di koy ñaanal suñu borom may ko wér te tëbb ko kàttan, guddal aw fanam, ndax ku am pas-pas la ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, ku ci am yéene la, ku ci neex a àndal la, koo xam ne waxtu wu ne boo demoon bay waaj a tayal sax, soo ko xoolee da ngay sawar. Kon nag loolu mat nañ seere bu baax a baax a baax a baax. Di sant itam mbooleem président commission yi nga xam ne ñoo fi nekk, di jël cant boobu nag di ko teg ci loxoy Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne moo nekk suñu wet, te moom it liggéeyam ñëpp teg ci bët, mu ràññi ko lool. Waaye waxuma ne sax liggéeyam bu am solo, waaye xalaat yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy génne rek di ko jëmal ci liggéey bi ak mu ne ci ay yokkute. Wax dëgg Yàlla, lu am solo loo xam ne mat naa bàyyi xel lool lool. Kon sëriñ bi, jërëjëf jëf, di teg sa loxo nuyoo président commission yëpp. Di wax nag kàddu gàtt rek ci turu daayira Muxaddamatul Xidma. Muxaddamatul Xidma benn bànqaas la boo xam ne dafa bokk ci comité d'organisation bu Magal Touba ci ñaari taxawaay. Benn bi mooy taxawaay bi nga xam ne naka jekk daf koy taxawee, muy jumaa ji ak barab yi ak lu penc mi ak lu ci aj. Beneen bi ci des di luñ koy liggéeyloo ci biir màggal bi, te mooy accueil, hébergement gan yi kilifa diine yi nga xam ne dañuy ñëw ci màggal bi. Lu jëm ci wàllu jumaa ji, yaakaar naa kuy seetaan wala ngay déglu jamono yii, gis ngeen ñu def ci ay taxawaay yu am solo ci wàllu presse bi, wane ci li nga xam ne moom lañ fay bëgg ak li nga xam ne moom lañ fay bañ ak li nga xam ne noonu lañ bëgg ko fa nekk. Te loolu weesuwul lu may li Serigne Modou Mbacke moom Serigne Abdou Wadoud doon wax léegi rek, mooy dëkk bépp dafa laaj worma, waaye ci wiir worma yooyu wormay jumaa ji daf ci gën a ràññee, ndax anam yu bari néegub Yàlla la, néegub Yàlla fu mu mën a nekk dañ ko war a wormaal. Symbole la bu mag ci yoon wi itam, boo xam ne mooy li gën a rëy ci lu murit yi di tiitaroo wala l'islam di ko tiitaroo ci àdduna bi. Waaye da caa dolli leneen nag loo xam ne loolu taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi dañ ko cee am, te mooy foofee mooy ki nga xam ne wala suñu yaakaar yi tey ak ëllëg nekk di fa noppaloo, muy barabu Cheikhul Khadim ak njabootam bi ko wër. Mu laaj war ma joo xam ne lu rëy a rëy rëy la, yoo xam ne war ma war koo gën a mën a tegu kaw ci doxalin yi. Waaye mu amit ak coppiku bu ci am ci xam nañ ne barab bi fu yaatu woon la, boo xam ne fu waay jaar masa, fu waay masaana jaar mën a jàll. Waaye jamono jii nag mu nekk ci sànce, te sànce ku ne xam ne ni daa am lu mu àndal, Am yu ca mën a am, am yu ca mënta am. Tax na ñuy wax ne Muxaddamatul Xidma màggalu Tuubaa danaa jël lu toll ci 2000 nit ak lu topp yoo xam ne dañuy liggéey ci jumaa ji. Ñooñu dañuy awante, bu ñuy defee 8 waxtu dem noppalu, ñeneen ñëw def 8 waxtu ñu dem noppalu, ñeneen def 8 waxtu ñu ñëw dem noppalu, muy ñetti équipe yuy awante. Équipe yooyu bu ci nekk dana mat 700 ak lu topp. Ñooñu am na ci ñoo xam ne cet gi rek mooy seen yitte. Ñee ñooy for mbalit yi di ko def ci dañuy yor seen saako ak seen i nangam addiya mbalit ñu koy xamee ci murit bi. Ñii ñooy bare ak a raxas, nga xam ne dañuy jekki-jekki téye ak wet raxas ko ba mu set wecc, ñu bàyyi wet googu, téyewaat ak wet raxas ko ba mu set wecc, ñu bàyyi wet googu ba ñu daje. Ñeneen ñi ñooy taxaw waxtu julli yi ba bu waxtu julli jotee ñu mën a able barabu jullikaay bi ba nit ñi mën a julli ba noppi, ràng yi yëpp taxaw ba ñu mën a joxe faratay Yàlla bi ba noppi, wala ñuy jàng alxuraan bi mën a dugg fa ñuy jàngee alxuraan, jàng alxuraan bi ba delluwaat ci sécurité. Am itam ñoo xam ne sécurité bi la ñuy yor, ànd ko ak détachement police bi nga xam ne moo fay nekk di sàmm kaaraange bi. Am ñoo xam ne itam nag ñoom rang gi ak siyaara yi ak yu ni demee te yooyu la ñuy nekk di ko toppatoo. Am ñoo xam ne jëmmi nit ñi la ñuy xool, ñi wéradi, ñi daanu, ñi nangam, ñu di leen fab. Xam ngeen ne am na infirmerie bu fa nekk boo xam ne taxawaay mooy faj ñi nga xam ne dañoo loru ci barab yooyu. Am it ñoo xam ne ñoom lay seen mbir mooy jëmmi nit ñi, ku mar ñu jox la nga naan ak yu ni dem. Am na it waañ woo xam ne mooy toppatoo xéewal yi nga xam ne muy jëm ci ndaw ko ndaay. Kon ay secteurs yu bari la, 700 yooyu dañu séddale ko ci ay secteurs yu bari. Ñuy sàkku nag ci mbooleem koo xam ne yaa ngi ñëw nga sàmmanteeg warma ji. Warma ji nag dafa am ñaar, ci biir jumaa ji ak ci biti jumaa ji. Biti jumaa ji yaa yiñ fiy bañ mooy lu mel ne dajale mbooloo di def ay géew ak yu ni demee, wala lépp loo xam ne mën naa andi bousculade, loolu dañ ko fay tere. La ca topp mooy lépp lu nuru xeetu njaay woo xam ne day taxaw wala mu toog di jaay ci penc bi, ci biir penc bi, li nga xam ne mooy esplanade bi nekk ci biir miir bi ak bi nekk ci biti miir bi, loolu it dañ ko fay wattandiku ngir moytandiku lor bi nga xam ne moom la ma rek, waaye itam ngir tere sëriñ bi, te tere gi bàyyi ko woon ci Sëriñ Saliou Mbacké. Bu dee ci biir jumaa ji moom lañ fay tere bokk na ci yooyu ñuy tere ci biti, dañ koy tere ci biir, waaye dolli ci nag li ci gën a bari mooy jaxasoo góor ak jigéen ñi, maanaam ci rombante beeg takkaloo beeg ànd di photo woo yeneen yu ni demee. Photo yi nga xam ne moom la ñuy def wala enregistrement vidéo wala lu mu mën a doon itam, ku ko bëgg a def am na koy jaar ñu jox la, ñu xam li nga soxla, jox la benn carte boo xam ne moom ngay def boole la ak ñu lay surveiller ba li ngay jël muy moytandiku. Te loolu li ci jublu mooy moytandiku li nga xam ne Serigne Saliou wax na ko léegi, te Serigne Modou Mbacké Abdoul Wadoud doon ko leeral. Ñuy bàyyi loo xel nag mbokk yi ne taxawaay yooyu sonn nañ ci lool. Jamono dafa egg foo xam ne nit ñi nu ne la ñuy enregistré, te bu ñuy enregistré lu baree bari mën naa rëcc, doo ko gis, ndax léegi bii dañuy enregistré, leneen ñuy takk dañuy enregistré, jaaro yi sax dañuy enregistré ci vidéo yooyu. Xëy na neexul a contrôler ba am na léeg-léeg benn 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 fay yuy am, waaye benn benn fay bu ngeen gis 1500 wala 2000 am na yoo xam ne saafara nañ ci biir liggéey boobu. Kon taxawaay yu am solo ñu ngi ko ciy def. Ñuy sàkku nag ci mboolem taalibe yi, ab taalibe day tënku ci ndigal li nga xam ne moom la ko sëriñ bi, rawatina ci barab bi nga xam ne yaakaari addunaam dafa nekk, yaakaari àllaaxira dafa nekk. Li ñu koy faral di waxee, Touba dafa nekk barab boo xam ne murit bu jekk fi la xelam di nekk ci mu ñëw, murit bu jekkali fi la xelam di nekk ci mu ñëw, waaye murit bu jekkali ko itam fi la xelum ay mbokkam di nekk ngir mu ñëw. Foo xam ne nag boo jekkee fa nga yaakaari jëm, boo jekkalee fa nga yaakaari jëm, boo jekkalikoo fa nga yaakaari jëm, booy jaaxaan wala ngay fo wala ngay Mbóoreet war nga koo tekki. Loolu daal mooy sabab bi nga xam ne moo tax sëriñ bi joxe ndigal daayira Moukhaddamatoul Khidma mu taxaw ci warma ji, waaye taxaw ci sécurité. Noonu it lañuy sàmmee barab yi. Barab yi itam xam nga ne bu dee jamonoy màggal, barab yi dana xat lool, waaye ñu xam ne képp koo xam ne agsi ci barab yii jafe ne ci yow ci nga war fee indi sa way dawlu, na nga xam ne luñ fiy def lu dul morgue bi nga xam ne dañ fiy denc muy mën a xaar 2 fan ak 3 fan, lu dul lool rek am na ca barab yële. Kon teggi dem foofa waajale fa la nga war a waajal, am na waajukaay, am na julleekaay, am na yëpp, nga defee ko foofa day gën a nopp la ngir boo xante ñëw fii te li ngay wut fii am fee. Kon loolu it ñu ngi koy bàyyiloo xel nit ñi, waaye ñu bàyyiloo xel nit ñi ne ñëw suul dem moom xewi na. Mus ba bi Serigne Saliou di jox Moukhaddamatoul Khidma armée yi, dafa am lu mu leen dénkoon. Loola itam bi Cheikh Sidil Muxtaar di leen joxaat baaxee gi, da leen ko dénkaat ñu continuer ko. Te loolu mooy ku fi ñëw la nga fi ka nga fi indi na leer, na leer, nañ xam fu mu jógee, nañ xam mooy kan, nañ xam ko fi indi, nañ xam lu ko faat. Lu mu néew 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 yii moom dañ koy xam, ñu door koo mën a denc. Na ànd ak këyit bu ñu wane it ne kii dafa faatu te kenn reyu ko, Yàlla moo ko faat. Wa ilaa rey nañ ko, waaye yoon wi mu war a jaar bañ mën koo denc def na ko, wala faatoo na ci accident, waaye yoon wi mu war a jaar bañ mën koo denc def nañ ko noppi. Ngir dañuy moytu def fi nit ba noppi ñuy dellusiwaat di ko suul. Loolu nag lay tax ñu mën caa mucc mooy la ko war a jiitu ci ay taxawaay ak ay waajtaay yëpp day am ba noppi ñu door koo denc. Kon jubluwuñoo jafeelal kenn, jubluwuñoo bunduxtaal kenn, jubluwuñoo sonal kenn, waaye dañoo bëgg a noppal nit ki, noppal suñu bopp ci ginnaaw boo xam ne nit ki noppalu na ba noppi. Loolu daal mooy taxawaay yi nga xam ne moom la ñuy ñuy soññiwaat nag jumaa ji bu baax a baax. Dañ koo tënk ndax luñ ci war a wane rek, yaakaar naa mbokk yu baax yi nga xam ne seen xibaar yi wane nañ ko ci fan yi jàll, muy influenceurs yi, muy télévision yi, muy site internet yi. Ñu di leen sant ci jëflante bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy jëflante ak jumaa ji. Xam naa ne ñii ma fi gis moom ñoom ñëpp kenn ku nekk lii may wax xam nga ko ba doo ko jalgati. Waaye yeneen gan yi nga xam ne ni ñi ngi ñëwee, nañ bàyyi xel ne li ñu nangul ñi ñu dëkkal di suñuy bokk ñuy gisante ak ñoom suba ak ngoon, duñ ko mën a may koo xam ne day ñëw tey lañ koy door a gis. Ku ñëw daal jaaral fi nga war a jaar, amul tolérance. Buñ la gisee nag te jaaroo fa nga war a jaar, la nga enregistré woon danañu ko jël, danañu ko dindi. Ay techniciens nga fa yoo xam ne lu ngeen man ci li ngeen di def rek man nañ ko lu ne def lu ñu toll, te lu leen xotti war ma ji jaral ñoom sàmm war ma ji jaral ne ñu ko. Assalaamu aleykum.
Ñu ngi di ziare kilifa yi nekk ci jotaay bi, Sëriñ Ousmane ak Sëriñ Cheikh Abdou ak mboolem ñu fi nekk ñëpp. Di nuyu di ziare tamit Cheikh Bassirou Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Ziare beeg nuyoo bi ñu ciy jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, muy ndokkeel ñëpp nag, rawatina mbokki taalibe yi ci bis bi ñu dëgg, muy bis bu am solo, muy ndigalul ku baax ki. Ku baax ki nag santaaneem jëf jëfe rek la laaj. Looloo tax jëfe bi ñëpp war ko jox yitte, ba ci yéen ñi ngeen jàkkaarloo ci seen liggéey am ci solo lool. Ci yaakaar naa ne kàddu yi fi jóg léegi wane nañ ni seen liggéey am na solo, te xam nañ ne am na solo. Sëriñ bi nag li mu santaane mooy ñu santale ko sunu borom. Sant sunu borom nag ci lu baax rek la mën a nekk. Leneen lu ko rax rek leneen lay tudd, waaye du tuddee ci sant. Sant nag ci kàddu gi jóge ci ku tedd ki mooy màggal. Am na santaane yu mu ci wax, bokk na ci li ci gën a fës mooy bernde. Bernde googu nag da ca am pàcc boo xam ne dafa jëm ci xel ak ci ruux, te lu mooy lay kàddu bi may jël, muy ay jotaay ak i ñaan ak i tudd Yàlla ak i julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yoo xam ne jëmul ci yaram wi nii, waaye ci ruux bi ak ci xel. Dafa bokk ci màggal gi nag ak bernde bi mooy gan ñi bu ñu ñëwee Bañ teral leen, bernde leen, bernde buy dem ci yaram bi dana baax bu ñuy dellu ñu yóbbaale dara. Ci looloo tax comité bi def programme boo xam ne at mu nekk dañ ci def ay jotaay, fas yéene gan ñiy ñëw ak ñu seen daraja mën a toll, bu ñu ñëwee, bu ñuy dellu ñu yóbbaale loo xam ne xëy na ñu yóbbaale ndox yóbbal ci liggéeyub sëriñ bi, ci sëriñ bi ci boppam, ci dëkk bi ak yeneen yu ci aju. Loolu mooy yenn lay jotaayu xam-xam yi ñuy amal. Rawdu Rayaahin nag yor ci cër bu am solo boo xamante ni da ko ànd ak comité bi. Jotaay yooyu nag am na ci yoo xam ne laataa màggal gi la, loolu yaakaar naa ne mbokk taalibe yi gis nañ ñi ci jot a weesu. Mu des rek yoo xamante ni buñ ne suba la màggal gi la ak bisu màggal. Loolu it day am ci barab yu wuute. Am na ci yoo xam ne ma ngay amee ci kër Sëriñ Tuubaa ga ca héliport ba, buñ ne suba la màggal gi doon 17 ci weeru safar. Ñu jagleel ko suñu mbokki Mauritanien yi, ndax ni ñu demee yoonu murit, ni ñu demee Sénégal. Foofa incha allahu ren ña nga fay waxtaane liggéey bi nga xamante ni boroom xam-xam ak kilifa yi yoonu murit ak kilifa yi naari gànnaar yi def nañ ko ci dundal sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak liggéeyal ko yaatal.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.